Baadiŋ Mandinkoolu aniŋ kaŋ yelemoolu, m be ali kontoŋ na, m be ali jayi la, m be ali tentu la. Niŋ i ye a je ŋa tardement soto fendiŋ, duntaŋolu le tarata m bulu, i naata i kibaaroo fo n ye temboo meŋ, a tara wo tuma duntaŋolu le be n kunna. Wo le ye a tinna ŋa tardement soto fendiŋ, ali si ali hakkoo boyindi n ye wo to la. Alhamdulillahi, m be ali fanaŋ kontoŋ na, ŋa ali bisimilaayi kayira niŋ kasiiraŋ. Alhamdulillahi, ali be meŋ boriŋ boriŋ na de. Ŋa a moyi le, ŋa a loŋ ne, fo ali naata ali futata m ma. M bee be boriŋ boriŋ kaŋ, alhamdulillahi, meŋ si bankoo samba ɲaato, m bee be boriŋ boriŋ kaŋ wo le la. M bee be boriŋ boriŋ kaŋ wo le la, fo Ala si bankoo faa kayiroo la. Fo bataa meŋ be bankoo kaŋ, fo Ala Taala si a tanka.
Amiin.
Yoo, wo bataa duŋ, Ala doroŋ ne si wo taa noo joŋolu kaŋ.
Mu ne coono boobu Yàlla rek moo ko mun a jële ci ñun.
Yoo, woto, awa, Ma Demba wo, Ma Samba wo, Ma Paate wo, bankoo moolu le kayiroo be meŋ bala doroŋ, Ala moo ke la.
Amiin, amiin.
Bankoo moolu le kayiroo be meŋ bala, Ala moo ke la. Wo le mu duwaa ti. Kaatu hadamadiŋo, ite kuŋ kiliŋo, i buka duwaa ite doroŋ ne kayiroo la.
Mu ne nee na Doo ñaanal sa bopp kese.
I ka duwaa bankoo moolu le kayiroo le la Aniŋ saatewo moolu le kayiroo.
aniŋ ñaanal waa réew mi yëpp. Waa dëkk bi.
Niŋ n na kundindooyaa biriŋ n siita Jambur ɲaato.
Mu ne moom depuis mu toog fii.
Duwaa wo duwaa niŋ m be a ke la.
Mu ne ñaan bépp ñaan bu muy munta def.
N kari saatee m bee le fo.
Ne dëkk bi rek lay ñaanal.
Aniŋ bankoo.
Ak waa réew mi.
Fo Ala si n so kayira la.
Yàlla may ñu jàmm.
Fo Ala si n so mantaa beŋo la.
Yàlla may ñu mucc.
N ka wo le duwaa.
Loolu lay ñaan moom saa su ne.
Aduŋ bituŋ n na duwaalu fanaŋ.
Mu ne ñaan nag.
Aniŋ n na alifaa foloolu le duwaali.
Mu ne suñu waajuru njëkk yi seen ñaan.
I be jaabi kaŋ ne de.
Mu ngi nangu, ñaan yi ñu ngi nangu.
Hadamadiŋo.
Mu ne doomu Aadama.
I ka korito le doroŋ.
Dangay yàkkamti rek.
Waaye i be naa kaŋ ne fendiŋ fendiŋ.
Mais dangay mus a ñëw te dangay ñëw ndànk ndànk.
Yoo, awa, komi atelu mennu fanaŋ naata tournée wo la jaŋ teŋ.
Mu ne ñun ñii ñëw fii tournée.
Ali fanaŋ be tournée kaŋ moo le ye.
Ñun tamit am na ku ñuy tournel.
Wo moo fanaŋ.
Mu ne doomu Adama boobu.
N si duwaa fo Ala Taala si a fanaŋ so kototaa la.
Mu ne képp ku ñuy tournel dañ koy ñaanal Yàlla rek. Yàlla jox ko ndam la.
Parce que mansayaa mu feŋ meŋ ti.
Mu ne parce que nguuru affaire mi,
Moo buka a tu moo ye de.
Kenn du ko bàyyi ak sa morom.
Fo niŋ bee si a ɲiniŋ.
Ñëpp a koy wër.
Ala ye meŋ tambindi.
Yàlla ku mu may
Bee si a loŋ Ala ye ɲiŋ ne tambindi.
Yàlla kooku la may.
Woto m be ali kontoŋ na.
Nee na mu ngi leen di nuyu.
M be ali jayi la, m be ali tentu la.
Mu ngi leen di nuyu, di leen ndokkeel, di leen sargal.
M bee si duwaa bankoo le kayiroo la.
Dañuy ñaan rek.
Saatewolu le kayiroo la.
Dañuy ñaanal dëkk bi.
Bataa meŋ be saatewolu kono fo Ala Taala si a tanka.
Coono bu nekk ci réew mi, coono bu nekk ci gox yi, fo Yàlla jële ko fi.
Fo Ala Taala si kayiroo telindi saatewolu la.
Yàlla may ñu jub.
Wo le mu alhamdulillahi, m be duntaŋolu kontoŋ na, m be i jayi la, m be i tentu la.
Nee na loolu mooy alhamdulillahi rabbil alamina, mu ngi nuyu gan yi ak waa dëkk bi.
Mereto niŋ Njaay, itelu le mu baadiŋ ti de.
Mu ne Mereto, Njàmbur lépp benn la.
Wo le mu.
Nee na loolu la.
M be ali kontoŋ na, m be ali jayi la, m be ali tentu la.
Nee na mu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal.
Wo le mu, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Nee na loolu mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Ŋa naŋ ne fo kumoo fo noo.
Nee na nga may ko jaliba bu saf saf, mu tàngal yaram bi balaa muy wax lu muy bëgg a wax.
Kaatu a kontaanoo warata baake.
Paa bi nee na dafa kontaan.
Bari n te feŋ fo noo la.
Mënul wax.
Fo niŋ n baloolu kandita.
En tant que yaram bi tàngut.
Yoo, ali si n maakoyi wo to.
Jaliba bu saf saf.
Waaw.
Mu tàngal yaram bi ba mu tàng jër.
Yoo, n baara.
Ok. Yoo. Assalamu alaikum. M be ali kontoŋ na, m be duwaa la ali ye siimaayaa baa la aniŋ jaata kendeyaa aniŋ labaŋ kuɲiŋ.
Surtout Ismaïla Diallo la. Ismaïla Diallo, xam nañ ne vraiment depuis boobu ak léegi moom ak Njàmbur, relation yi ngeen am, relation yi am importance la. Parce que Mereto mooy Njàmbur, Njàmbur mooy Mereto. Kon nag surtout Ismaïla Diallo bu ñëwee taxaw, sañ naa ñëw Njàmbur laajte fi baat. Kooku moo fi ñëw tey di fi def meeting am, ànd ci ak délégation am. Waa village 7 ñu ngi fi, waa Darou Fall ñu ngi fi, waa kii Jagle Sine ñu ngi fi, waa Kumaare ñu ngi fi, waa Galle ñu ngi fi, presque mën na waa Kunjaw ñu ngi fi, presque dëkk puy ba Touba Tawfekh ñu ngi ci biir délégation bi. Candidat boobu tey lañ fi ñëwoon vraiment présenté leen ko. Ñëw seen doom la, ngeen jàppale ko. Am na xam-xam, am na motivation, te leer nañu bu gañee commune bi mun nañoo yóbbu fi nga xamante ne fu sori biir commune bi. Nit la ku nga xamante ne jàng na bu am ay lijaasam, am na ay relation, mu ngi liggéey au ministère du développement rural. Kon nag boo amee doom bu mel noonu, da nga ko war a jàppale. Boo xool tey, boo gisee tey moom mu taxaw def candidature am fii, suñu doom la vraiment. Moom ci boppam dafa gis naqar bi nga xamante ne mu ngi ci biir commune bi, population bi mu ngi koy dund, ak noot bi nga xamante ne ñu ngi lu koy noot. Moom mu jóg taxaw pour xeexal ñu ko, ànd ak ñun développer suñu commune. Loolu moo waral mu ne day ñëw présenté wu, ànd jongante ci élection yi. Yéen waa Njàmbur, ñu ngi leen di ñaan ngeen votel ko ci bulletin ñay bi. Bulletin bi ñay moo ci nekk. Le 23 janvier balaa midi, vraiment ñu mun a wax ne victoire bi Mohamed Diallo mooy maire Méréto, mu mun ñu indi développement ñun ñëpp ñu soxla. Ok, wasalaam.
Merci beaucoup, Samba Diallo. Mi ngi fi.
Dugg ci isoloir bi, boo demee nga lem ko, dugal ko ci biir enveloppe bi, nga jël ko indi ko dugal ko ci biir urne bi, nga ñëwaat jëlaat encore, demaat ci isoloir bi, nga dugalaat ko ci biir enveloppe bi, ñëw dugal ko ci biir urne bi, nga voté ñaari yoon. Dañoo dem communal, dem départemental. Kon nag ñu ngi leen di ñaan ngeen jàpp ci pour changement mun a am ci suñu biir commune bi. Commune ñaari nit duñ ko yore. Suñu commune bi xam ngeen ne ñaari commune, ñaari nit, ñetti nit la. Commune ñaari nit, ñetti nit, kooku du commune. Lii affaire mbooloo la, ñëpp ko bokk. Yëfu mbooloo nag, ñaari nit ak ñetti nit duñ ko aakimoo. Kon merci, ngeen baal ma.
Mbooloo mi, ñu ngi nuyu ñëpp, ku nekk ci turam ak santam. Di jiital ci nuyoo bi ki nga xamante ne mooy borom dëkk, topp ci kilifa diine bi nga xamante ne mooy imaam ak ñi fi àndal. Di nuyu délégation bi fenn ñi nga xamante ne am na ñu ma ci xam, am na ñu ma ci xamul. Waaye damay spécialisé un peu, xaw ma personnalisé. Mooy sama yaay Binta Ndaw, muy sama yaay ju baax. Vraiment maa ngi koy dalal fii ci Njàmbur. Damay ginnaaw bu ma nuyoo ba pare, paa bi sànq am na lu mu wax, xëy na yéen a ngi dégg Alaaji Ba, waaye comprendre li mu doon wax. Ma bëggoon leen ko leeral tuuti. Daf leen ne moom mooy géwélu soose yi, moo fa jiitu. Léegi nag ñoom tey ji Alaaji Ba mooy nguuru, moom lañu àndal. Mais bu ñu gisee lu ko gën, ñu ànd ak moom. Loolu la leen doon wax. Tey jii nag mun na ne yéen la am parce que yéen la gis. Donc jàpp leen ne am ngeen ko ba pare. Waaye pour ngeen am ko, nee na moom day lekk, kon il faut ngeen jox ko mu lekk. Moom loolu la doon wax sànq. Léegi nag kaddu yi kaddu jeunesse lay waxee. Jeunesse bi ñu ngi leen di dalal, di leen naan ñëw ngeen fi ngeen war a ñëw, parce que Njàmbur mooy cosaanu Ñaani. Donc ku bëgg nguur gi, boo fi ñëwee war nga fi ñëw. Boo leen soxlaa ngeen ñëw nag, fexe leen boo leen amee ngeen bañ ñoo fàtte. Ñun nag loolu dañ koy xaw a gis. Bu ñu soxlaa yenn saa ñu gis ñu, Bu ñu amee ñu fàtte ñu. Loolu bëgg nañ vraiment mu jeex fi. Am na problème yi fi nekk nag, xëy na bu ñu élection yi weesoo ba pare, dinañ si waxtaan ak képp ku Yàlla jiital. Tey ji nag, li ngeen bëgg yéen a ko xam, ñu ñaan Yàlla, Yàlla defal leen ko. Ñi ngeen fi bay également mooy ki nga xamante ne mooy El Hadj Camara, ñoom Mbaye, ñoom Karamba, mu ngi Dakar. Am na liggéey bu ñu def seen ginnaaw pour ñoom xam, pour ma xamal leen ko. Ñoom nekkuñ fi toog kese, mais ñu ngi liggéey seen ginnaaw. Lu des nag, Yàlla moo ko yor. Li gën si ñun, Yàlla nañu Yàlla defal loolu.
Amiin.
Loolu laa amoon ay kàddu. Maa ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp. Vraiment, merci.
Merci.
Assalamu aleykum, mbaadiŋ Njamburunkoolu. M be ali bee kontoŋ na, moo wo moo ye too niŋ i kontoŋo la. M be ali na parti accueillir ɲiiɲaandi la. Kaatu moo wo moo baaroo le be i bulu, i ye meŋ bula jee, i naata jaŋ. Wo kamma la m be ali kontoŋ na, m be a fo la ali ye ala baraka. Ɲiŋ parti nak, ɲiŋ ne mu ntelu la parti ti, ntelu le be a représenter riŋ jaŋ. Karamba Kamara, Wosila Karamba, wo le mu n na keebaa ti. Mais comme a te jaŋ, a be Dakar le, a ye ntelu le bula jaŋ. Ntelu le be a ye jaŋ. N na parti nak, nte nene maŋ participer élection to, fonkol comme politique o to quoi. Mais niŋ i ye a je m be participer la, ŋa moo le je meŋ ye a loŋ a jarita a la, laata a la, ŋa a loŋ ko niŋ moo ye a bula a nooma, i si kuu soto noo le. Wo le ye a tinna m be a bulariŋ a nooma. Aduŋ n lafita le nak, Njambur jaŋ, a ye ke village ti meŋ ye a loŋ a be gaɲe la le jaŋ. Wo le mu n na dookuwo ti, wo le mu n na haajoo ti, n lafita wo le la, niŋ ŋa a soto ali kuŋ. N na leaderoo nak, moo loŋ meŋ ye a loŋ a karanta le, londoo be a la, lanna moo mu, moo tilindiŋo mu. Wo ŋa wo loŋ a la kuwo to le. Wo le ye a tinna m be a bula kaŋ a nooma pour ŋa commune o yore. Njambur merta commune o, niŋ Ahmed Diallo ye a yore, a ka bo ko le Njambur diŋolu le be jee. M be ali daani la, Ala niŋ a la kiilaa kaŋ, ali ye m maakoyi ŋa commune o mara. Bon, n na parti nak, ala kii bi. Kii bi, non, non. Kii bi laa bëgg a wone quoi. Voilà. Waaw, n na fenkoo nak, ɲiŋ ne mu n na bulletin ti. N na bulletin samoo le be a bala. Moo meŋ vote la n ɲe, i be ɲiŋ ne bula la enveloppe o kono. I be duŋ na urne o, i ye ɲiŋ ne bula, i be duŋ na isoloir o la, i ye ɲiŋ ne bula urne o kono. Enveloppe o kono, i ye a bula urne o kono. Niŋ i lafita vote la nte ɲe. Samoo wo le be a bala. M be ali daani la le 23, Njambur bee funti, ŋa taa ŋa vote Ahmed Diallo ye, a ye gagner.
Waaw, waaw.
Assalamu alaikum. M be ali kontoŋ na. Aminata Jabara ti, n diŋolu mu n bee ti, nte le mu Kumba Kamara ti. N be diyaamoo kumaasee la. Ntelu fanaŋ kontoŋ na, m be ali jayi la, m be ali tentu la. Ok, assalamu, wo le mu n na kumoo ti. Aminata, i la kuma bee ɲaa, kumoo ɲiiɲaata ɲaa wo ɲaa, n lafita i ye moolu kontoŋ. Kontondiroo meŋ ye a loŋ ko jamaa si sewo. M be jaŋ jaŋ jaŋ, wassalam.
D'accord, merci. Merci beaucoup, Mama Aminata Diaba.
Asalaamaaleykum mbooloo mi. Maa ngi leen di nuyu kenn ku ne turam ak santam. Di leen bisimilaay fii ci biir Njàmbur, di seen dëkk. Di wax ne xale bi nu mu tudd sax? Mohamed Diallo, ay délégation mi ñëw nañu seen dëkk. Ñëw nañ gisee seen doomi ndey yi ak seen doomi baay yi ak seen yaay yi ak seen nijaay yi. Loolu mun naa taxaw fii wax ko te dina neex sama gémmiñ, te xam naa ne kenn du ma weddi. Baay Sumeela Diallo ak sama borom kër Baay Karamba Kamara ñoo woon nag loxo ndeyjoor ak loxo càmmoñ.
Kon tey jii su fekkente ne seet Soumaïla Diallo moo ñëw di ñëw ci biir Njambur ne bugg na ci commune Mereto, te ñun ñu dëkk fii ci Njambur, dañ ko bisimilahi bu baax. Te mënuñu wax ne nag xale bi dana jàll, waaye mën nañu wax ne ñu ngi koy ñaanal ndax mu jàll. Mag nag lu mu am mooy ñaan. Xale yi ñooy jëf, ñun ñaan lañu am. Suñu toogee, suñu jullee, dañu ñaan képp koo xam ne yaa ngi toog ci commune Mereto di dimbal askan yi, di yëg askan yi, yal na nga yegg, yal na nga jàll. Mais xale bi nag suñu set la, suñu doom la. Man mi wax noonu, sama benn côté bi sama doom la, ndax maamam baay laa koy woo, baay Soumaïla laa koy woo, comme noonu la ko Yàlla dogalee. Ñun jigéen yi nag, wax dëgg Yàlla, ñun yàgg nañoo sonn. Ñun yàgg nañoo sonn fii. Am na ñoo xam ne ñu ngi ñu gis, am na ñoo xam ne duñu gis. Loolu mooy indi parti parti. Sinon nit dañu ne sa xarit ak keneen suñu taxawee, kan ngay jël? Sa xarit ngay jël. Waaye yow sa bopp ak sa xarit buñ leen taxawalee, dangay jël sa bopp. Ñun nag xale bi suñu bopp la. Ñun ñoo ko jur, ñun ñoo jur a juram yi. Te ñun bañuñu ko nag, ñu ngi ko bëgg. Mbay Camara suñu doomi la, doomi suñu kër gi la. Kër baayam, moom ak Karamba benn baay lañu. Alaaji Camara yaayam ak Karamba ñoo bokk benn baay. Benn la, benn loxo la. Xëy na élection moo demee noonu, élection moo demee noonu. Parce que Alaaji Ba dafa toogoon, dafa toogoon, am na fu ñu jaar, am na ñeneen ñi fu ñu jaar ak moom. Te kollere ko daa kii. Nit ki soo ànd ak moom, dangay yoxos loxoom ndànk ndànk, waaye mënoo ko force. Waaye nag comme ay nit lañu, ay jigéen lañu, boo xam ne xam na li ñuy def. Jour le 23 janvier, kenn ku ne dangay demal sa bopp. Yaay dugg ci biir li ngay def, yaa xam. Kon nag maa ngi leen di nuyu, di leen gërëm, wax leen ne Alaaji Ba duñu ko saaga, duñu ko def dara. Ñun nag.
Ko waɗa ɗo ko jaraani heɗen en junno. Duuɓi 7 a waɗaani hay dara. Jooɗo haa élection ara, jooɗoɗa haɗa nodda yimɓe, haɗa tottira mbaɗaaji, haɗa tottira kaalisaaji. Hay gooto fotaani yeey ndimaagu muɗum e dow balɗe 3. Hay so tottaɗa 100 000 nde gasat e dow balɗe 3. Te tampere tampuɗen nde kadi yo on pellit 5 ans oɗo garoowo, si maire yawti ma en nguur nguurndam ɗam ngannduɗaa e hoore ma tawa ko kaso 100 mètres sak ɓuri ɗam wel. Sabu alaa ko wonani en ɗon. Allo, Kuman Sabali oɗo ko responsable Jambournaaɓe, darima e APR. Alaa mbo ɓurno ɗum tampan Alaaji Ba. Mais en njii audience o, ɓe kulaani, ɓe kersaani. Ko ɗo ɓe ndarii, ɓe kaɗi ɗum naat. Te ko goonga haalanta ɓe, koye dow mon waɗi. En ngaybinaani hay gooto, ɗum ɗo ko politique, enen fof ndenndi ɗum. Kala ko ɓuri e men yo Allah waɗan en. Mais noon maire yo ummo ɗo le 23 janvier de, minen dey Mereto, Fulakolon, Kundiaw, Touba Tamfe, ko min njii ɗon ko, ko 1100 min gañoto toon, wona 100%. Le 23 janvier, 1100 min gañoto toon, wona 100%. Miɗen ɗum coyni Jambour ɗo noon. Wassalam, on njaaraama.
Assalamu aleykum mbooloo mi. Kontaan naa, mbég naa. Li may wax sax, su ëppee ngeen baal ma ak. Dama kontaan ci yéen trop, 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 trop. Ma kontaan waa Njambur yi. Ndax soose dañoo gis suñu boppa. Moo tax ñu jóg, ñu toppa suñu set ak suñu doom ak chef de village si setam bi, ki nga xam ne dafa ñoo yore ci dëkkam, dëkk bu baax. Njambur nekk cosaan. Mereto lu muy def day wax Njambur. Mereto lu mu mënta def day wax waa Njambur. Kon nag waa Mereto bu jógee, seti Ismaila Diallo jóg, mu ne nañu jàppale ko. Waa Njambur, wax dëgg Yàlla, da ngeen war a nekk a gore. Ngeen jàppal ko, ndax démb alal du dara, alal du dara. Mbana, ñëpp a am mbana. Foo dem mbana yaa nga fa, foo dem palaat yaa nga fa. Ku jóg taxaw, groupement yi ñu ngi lijjantil suñu boppa. Fekkee ay mbana ñu ngi koy am. Li nga xam ne ñun jigéen ñi ñu ngi taxaw di dimbale suñu doom yi, nañu xam suñu boppa. Man de kenn du jiitu ma yónnee ko wala ma woo ko téléphone, may ma lii ma ootal la, loolu duma ko def. Ku ma jox 2000, Ma fas suma 2000 ba mu neex ma, ma dugg ci néeg bi, ma seeti li nga xam ne moo nekk ci suma xol, ma sànnil ko kii. Sumeela wax na fii baat, mu ne moom ñeeño la. Alaaji, kii Ahmed Diallo bu toogee, yaa nekk suñu ñeeño soose yi, yaay nekk cosaan soose. Se Ahmed Diallo bu toogee commune Mereto, billahi lu ñu xewle, ñu woo la Sumeela nga dem tëggal ñu. Kooku moom fal forcé la. Waaw, doomi imam, doomi imam bi, wiye jërëjëf, kontaan naa la. Ma ne la woon yaag Bakary Sabally, yéen laa jur. Kii mooy Sara, kii mooy Samba. Maa ngi leen dégg suma bopp ci yéen. Ngeen ñaanal ma, bu ngeen ma defarul carte, ngeen defal ma ñaan. Te xam naa ne da ngeen may defal carte. Bu fekkee seen yaay sëy na, da ngeen may defal carte.
Kii Samba la, kii Sira, man maay Sira. Man maay Sira, Mati Ndaw.
Waaw, Mati Ndaw mooy Sira, kii mooy Samba, kii mooy Sara. Te xam naa ne waa kër Sabally Kunda duñu ma bay. Waa kër Sabally Kunda duñu ma bay. Man aw ma doom bu góor, yéen laa am. Ku ma may cër, yéen a ma war a may cër. Ku ma may cër moom ngeen war a toppa. Jigéen muy góor, waa kër Sabally Kunda dama leen wax ne bu fekkente ne bugg yéene ngeen nit 100 carte, 60 yi ngeen jox ma ko, maa ko moom. Ndax man maa leen liggéeyal, maa leen jur. Ngeen bañ maa sànni. Kii di may leen ma cër de, dem leen ma suma kër, ñu foofa def lu nekk, lu ñuy def ci seen kii bi dañ ma koy woo. Dañ may woo, ñu ne ma nii la ñuy def, nii la ñuy def, te musuma koo am. Musuma koo am. Moo tax ma ne suma gune yi, ngeen topp ma, ngeen ootal ko. Jàmm bi ci nekk yéen a koy am. Ndax man mag laa. Jërëjëf Faye. Waa Njambur kontaan na.
La lionne. La meilleure. Nga ne ma. Merci beaucoup, DJ. Merci beaucoup. La meilleure est là.
Balla Gaye.
Balaa may def dara, boo leen gisee ma ne Mbaring Tata, doomu Saara Sunkara moo taxaw nii di wax ak yéen, du doomu Déthié Ndaw. Doomu Famara Li bu Maka Kulibanta moo taxaw di wax ak yéen, du doomu Déthié Ndaw. Rakku Fali Camara bu Mereto moo taxaw di wax ak yéen, du doomu Déthié Ndaw, moo tax ma ne Mbaling Tata. Kon man duma gan ci biir Njaambur. Njaambur sama mbokk lañ, te man xëj na lu ma mer dinañ ko faj. Ismaïla, ñëwal taxaw. Yow la ñu tudde Ismaïla bi nga xam ne mooy magu Mohamed Diallo. Waaw, maamam, maamu Mohamed Diallo mi jur Awa, yow lañ ko tudde. Léegi balaa may wax, ñi nga xam ne ñoom la Mohamed yebal, nee na waa Njaambur, xam ngeen li xew. Du mu xeeb leen, du mu yeb leen. Dafa am cosaan yoo xam ne suñu maam yi ñoo ko fi bàyyi, moo tax Mohamed yónni ñu. Bi ñu yónnee nag, am na lu ñu jox. Nee na yow ak géwél yi nekk fii, am na lu mu leen jox, bokkul ak li muy jox waa dëkk bi. Yow yaa xam. Géwél bu góor, géwél bu jigéen, yow yaa xam. Mohamed moo la jox 5000. Nee na nga jox géwél yi. Yow yaay borom programme bi. Yéen waa Njaambur, dafa am tuuti lu ma bëgg a wax ak yéen. Surtout yéen jigéen ñi. Da ngeen doon togge mbana boobu kenn mayu leen. Machine wol Njaambur la njëkke, dañ doon jóge Mereto di wol si Njaambur. Kon xam nga machine wol tiitalu leen. Mbana tiitalu leen. Yéen jigéenu Njaambur ay liggéeykat ngeen. Légume bu ñu jaay Mereto yéen a ko indi. Naana bu ñu naan Mereto yéen a ko indi. Te da ngeen di wogg ci seen teen bii di ko def. Laalo boo xam ne moom lañ def ci cere bi yéen a ko indi. Kon waa Njaambur, 200 waru leen a tiital nag. 20,000 waru leen a tiital.
Ma ne, man séeréer laa. Ñii ma lim nii, xëj na juboo ak ñu bëgg ma ak seen baaxaay ñoo tax ñu uuf ma def ma doom. Waaye boo gisee ma ñëw di jàppale Mohamed Diallo, Mohamed Diallo di doomu Mereto, xam jafe-jafe yi ne Mereto, am xam-xam boo xam ne mën na koo faj. Bu ñëwee man damay takk sama ndigg topp ko. Te waruma leen cee njëkk yéen waa Njambur. Mereto mooy Njambur, Njambur mooy Mereto. Mohamed ñëw na, talal na leen loxo, nee na le 23 janvier na ngeen fexe Mohamed yéeg ci commune bi. Waxuma kii mooy gagné, waxuma kale mooy gagné. Boo leen buggee mu gagné, mu gagné, ndax boo leen ko wootelee mu gagné. Lii du loo xam ne dañ koy luxus. Carte la, mbir mi xeex la. Ku am sa carte moom ngay xeexe, ku amul carte doo mën a xeex. Ku jotul sa identité ci commune Mereto, demal nga jëli ko. Commission baa nga fa, maire mënu ci dara, keneen mënu ci dara, Monsieur Touré moo fa ne ak keneen koo xam ne ñoom ñoo ko indi. Dem leen jëli seen carte d'identité, ndax waxu kese du tax mu gagné de. Xam ngeen li may bëgg, na ngeen fal Mohamed, fal conseil départemental. Mohamed mun a liggéey, conseil départemental mun a liggéey, ñu jàppale leen. Mbir mi yëpp yéen la, yéen a moom, yéen waa Ñaani. Kon ñun bu ñu jógee fale ñëw di leen jàppale, da ngeen war a takku, ngeen bañ a dugg ci ruq yi, ñu nax leen. Yow ñu nax la 7 at, nga bëgg ñu naxaat la 5 at, walaay di ngeen dee. Te lee ngeen magat, dootoo leen mën a def tus. Jàppale leen seen doom, mu suqle Njambur, suqle Mereto, suqle commune bi, ngeen am jàmm. Wasalaam.
الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وسلم تسليما. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب الدنيا وقنا عذاب الآخرة. اللهم أدخلنا في دار السلام مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، وحسن أولئك رفيقا، إنك على كل شيء قدير. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الخيرات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات، برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. اللهم إني أمسيت أشهدك وأشهد حملة عرشك وملائكتك جميع خلقك، إنك أنت لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك، وأن محمدا عبدك ورسولك. اللهم عافني في بدني، اللهم عافني في السمع، اللهم عافني في بصري، لا إله إلا أنت. اللهم إني أعوذ بك من الكفر والفقر، أعوذ بك من عذاب القبر، لا إله إلا أنت. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
آمين يا رب العالمين. آمين يا رب العالمين.